وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله البصير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد، فوز جميع صالحين الغر، سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللعلي أبدي أموري أغدو.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di toftal ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu sëriñ, suñu jëwriñ Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, moom sëriñ Xaadim, moom Cheikh Mouhamadul Amin, moom sëñ Touba. Mbokk yi, kon jotaay bi bu ngeen ko gisee mooy jotaayu waa daara Jaawartulaa Paris. Jotaay bi mooy jotaayu njabootuk sëñ Abdou Aziz Mbacké. Jotaay bi nag leen na ko waral mooy woote ak yëgle jëmale ci cantu daayira Jaawartulaa Paris bi war a am le 2 mai 2026 incha allah ci Villabé. Da di bisub jàng xasida, bisub jàng alxuraan, bisub zikrullah, bisub bernde, bis boo xam ne dañuy jël loolu lépp def ko addiyee Serigne Touba ngir sante ko ko. Kon mbokk yi, woote baa ngoog jëm ci bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootu borom Touba bi ne ci Île-de-France ak li ko wër ak mbooleem njabootu Cheikh yi Serigne Touba yi. Kon mbokk yi, bis baa ngoog samedi 2 mai 2026, 15e édition wu cant daayira Jaawartulaa. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi soxna Adja mu dimbali ñu ci woote bi nga xam ne mu ngi koy def jëmale ko soxna yi. Asalaamualeykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
أبدا بفضلكم لا تحجبوني عنكم لذنبي وقلة الحياة ولين قلبي. هادي عبدا قد رجا هداك وليس يرجو هاديا سواك. هادي عبدا قد رجا هداك وليس يرجو هاديا سواك. أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلى إذا هديت للمهتدي. نحن الذين
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Ginnaaw bi ñu sante sëñ Seyni ci woote bu am solo bi, ñu nit ñoo ngi fas yéene woo suñu mbokk soxna yi ci bés bi nga xam ni moom la ñuy amal le 2 mai incha allah, muy suñu 15e édition wu cant annuel bi nga xam ne moom la ñuy amal at bu jot. Ñu ngi ci woo suñu mbokk jullit yëpp, rawatina suñu mbokk soxna yi. Képp ki nga xam ne am nga yéene ñëw jàpp ci liggéey bi, ñoo ngi lay xaar ci booba ci bés ba ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi, ñëw wala nga jot ngeen ñëw rek ànd ak ñun ñu fas yéene sant sëriñ bi. Bu ko defee ci wàllu soxna yi, xam naa ñu bàyyi xel rek colin gi bu ñuy ñëw, ñu sol suñu yére jot, def suñuy muuraay jot, bu ko defee mën a wormaal bés bi ba nga xam ne lépp li nga xam ne ñu ngi ko ci wut dinañ ko ci mën a am incha allah. Ñoo ngi leen jaajëfal bu baax.
هو الذي لا أرتجي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجلا. بي بصير وكفاني وكيل، ولست ماحث لخير أمير. صدور قوم يسرعا للدين والنور والإسلام كل حين. يسر جميع صحبتي لليسرى والمسلمين رب العالمين.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu tey ziar mbokk taalibe yëpp, di sant soxna Adja bu baax ci woote bi. Waaye ñun di sofu ci moom rek, jëmale ko ci waa ahlu xasida gi yëpp rek, mboolem kuréelu xasida goo xam ne mi ngi ci biir Île-de-France ak sax lu jéggi Île-de-France, nga xam ne liggéey bi yaatu na ba nga xam ne law na ci France bi yëpp.
Di leen woo ci bés bi nga xam ne moom la ñuy amal chaque année. Duñu fàtte it waa kuréel Jaalibatu Maraaxib nga xam ne ci njàngum durus la ñuy ànd ak ñun liggéey bi chaque année. Waaye duñu fàtte it waa kër Cheikh Ibra ci li jëm ci Zikrullah bi nga xam ne ñoom it at bu nekk ñoo koy ànd. Xam naa ci diir bu gàtt rek dinañ tàmbalee di jokk jëwrin yi, jëwrinu kuréel yëpp, ngir nees ci doxee ca bés ba ba mu gën a yemb. Di ñaan rek sëriñ bi may ñu tal ak fekkee bañ a sant Sëriñ Tuubaa nu faaxa niñ ko daan sante. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.